Bàyyi leen seen hypocrisie bi ngeen nekkee. Nit ñi dofuñu. Da nga ma li ma la xamal mooy xool yéen ñi ndaw ñi, yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi, yéen a nekk ci dëgg. Bu leen kenn diaboliser, bu leen am sax ay moment de doute, bu leen sax jéem a douter, parce que toujours affaire bi loolu la. Ñu instant xam lu ñu bëgg lu renverser tendance bi. Wax ji mooy ils sont mal en point. Ñëpp bàyyi nañ leen, ñëpp jéppi nañ leen, opinion internationale jéppi na leen, sëriñ si jéppi nañ leen, église bi jéppi na leen, yaay yi jéppi nañ leen, ñëpp ñu bañ toon jéppi nañ leen. Ñu xam que ni instant bi nii fi ñu toll, tendance bi yëpp mooy nangam sangam. Ñuy xool ay mbir yu renverser la situation. Ñoom ñëpp dañuy def une bande organisée di fen, parce que pour ñoom, yéen, ñun ak suñu yaay ak yooyu, pour ñoom ñun ay débile leen. Ñoom war nañoo mën a toog jël benn affaire jox ko direction bi ñu ko bëgg a jox. Ma jël exemple li xew tey, ah, di masawu Maïmouna Ndour Faye. Wax dëgg Yàlla, man ku dul moom sax yéenewu ma ko, maanaam safaan ak yu mel nii, ku dul moom sax yéenewu ma ko. Mais li xew ma koy jiital ci ki ñu jiite. Waaw, mais ki ñu jiite, mais yu mel nii bu amee, par respect na condamné, mais na yem fi mu war a yem. Bu mu jox influence ñi war a def enquête, bu mu leen jox influence. Lan moo tax moom mu teel a jël position? Kan moo ñu wax que ni li xew tey ça a un rapport avec la liberté de la presse? Qui nous dit que ce n'est qu'une simple agression? Qu'est-ce qui nous le dit? Léegi ku xam si ni moo jiite, bu joxee affaire bi direction wala mu jox affaire bi influence, mais loolu lu muy niru? Loolu lan lay niru? Man, pour man, ñi nga xam si ni jug nañ, man gis naa ne ñëpp ñi ngi défilé, ku ne di wax. Léegi booy nga xam si ni dee nañ, nekk ay Sénégalais comme ñun, nekk suñuy doom, nekk suñuy jarbaat, ñoom ñëpp seen yoon nekku si. Il suffit mu am benn wax boo xam ne bu ko ñëpp amplifier, xëy na dañ koy jéem a jox benn direction. Comme li ma wax, ay layam layam la, mais au final ñëpp xam nañ ce qu'ils sous-entendent, ñëpp xam nañ ban direction lañ bëgg a wax les événements. Mais qu'est-ce qui nous dit li am? Man aw ma ci benn ab, aw ma ci pied, xaw ma nu mu demee, mais qu'est-ce qui nous dit que ce n'est pas qu'une agression? Qu'est-ce qui nous le dit? Kan moo ñu waxal que ce n'est pas qu'une agression? Li tax léegi ñu xam que ni am na lu xew, détenu politique yi ñu ngi annoncé ay plainte, am na la moo tax léegi automatiquement ñu bëgg a jël mbir yi jox ko benn direction? Man loolu moo ma jaaxal. Te pourtant pour des gens yoo xam ni c'est des officiels ak ñoo xam ne dañuy diriger ay institutions, man pour man balaa ñuy mën a wax di jox affaire direction, dañu war a respecter la police. Waaw, léegi bu ñu génne woon nit ki, ñoom ñëpp ñu wax ba pare, président bi jaale ba noppi, ku ne wax, ca suba sa ñu génnee ni affaire bi benn genre nit dof bu fa romboon kese la bu def agression. Bu boobaa kan mooy am gàcce? Suñ ne woon génnee enquête bi, ñu ne non, benn agresseur moo ci yem, wala benn waay boo xam si da ko ameeloon nangam, wala koo xam si da ko doon fiire, wala koo xam si ni da ko am. Léegi bu ay enquête ñëwoon génnee loolu, ñu ne ki def loolu kii la. Léegi ñi jiitu woon di wax liberté de presse, liberté de presse, ñooñu kon bu boobaa duñu am gàcce. Te ñooñu di wax liberté de presse, bi ñuy nangu liberté d'expression au Sénégal yi, ñooñu am nañu journalistes yëpp taxaw. Bi ñuy tëj internet, mbili mbàcc ñu tëj internet, ñooy journalistes yooyu am nañu. Bi ñuy tere Sénégalais ñu wax li nekk seen xol, droit à l'information, li xew seen dëkk, bi ñu leen koy tere, nga xam ni ku ko wane ñu tëj la, ku ko wane ñu nangu sa télé, bi ñu koy def liberté d'expression ak droit à l'information bi muy am ci Sénégal, bi ñu leen koy xañ Sénégal yi, ana journalistes naafeq yi ak yenn politiciens naafeq yi, ñi sàkketoo droit de liberté d'expression, di sàkketoo journaliste la ñuy protéger? Mais barki bu chaque jour seen ay ñooñ ñooy dóor journalistes yi, ñoom ñooy toroxal journalistes yi, ñooy tiital journalistes yi pour que ñu bañ a wane les choses, ñoom ñooy brutaliser journalistes yi, image à l'appui, ñoom ñooy tëj ay maison de presse yu jàmbur. Ñooñu ñoo wëlbatiku sous prétexte jamono am na fu mu toll, bëgg nañ jox affaire bi benn connotation wala bëgg nañ ko jox benn direction. Ñoom ñëpp dañuy ànd def tir regroupé, tir regroupé ci benn direction pour que nit ñëpp xool direction boobu noonu, pour que jeexital yi nit ñi am yenn idées yu bizarre ci est-ce que nekkul ne gars yi ñoom ñoo lëkkaloo seen biir dem defi lii. Ñii naan amoon na ay menaces fi dëkk bi. Kan leen dul menacé? Ñun dañ may menacé, man dañ may menacé de mort, keneen ak keneen, man dañ may saaga ndey. Yéen seen yaay dafa gën sama yaay. Yaayu patriotes yi dañoo ak détenu politique yi, seen yaay yeeg ak ñeneen ñi seen yaay, yéen ñenn journalistes yi dañoo gën suñu yaay. Ñun dañuy menacé de mort tous les jours, ñu saaga ñu ndey. Lan moo tax ngeen dem di victimiser wu? Xam nga la moo fi xew fii? Amul lu xew loo xam si ni action réaction boo xam ni amul action bu ko entraîné. Am na ci journalistes yoo xam dañuy dem ci télé ba di fen, di fen, di fen, di fenal gor yi, di piétiner la souffrance, nit ñi di souffrir, ñu jël paaka bi di ko gën a yokk seen souffrance, ay boy di dee, ay nit tëdd ci kaso bi gratuitement, ay xale yu ndaw, ay étudiants, ay professeurs d'école, ay sët, ay doomu sëriñu daara. Ñooñu ñëpp ñu leen di tooñ, di leen souffrir loo. Nga gis yenn journalistes yi si noppi wala boog di wutal looy loolu ñu koy wutal lay. Waa loolu yow, pour yow journaliste bi, ñooñu, yow askan bi, après ban yëg-yëg la ci am?
Askan bi bu ci am yëg-yëgu mer, yëg-yëgu déception, yëg-yëgu xam ne yow tu es un pourri, tu es un vendu. Léegi moom lenn moo koy dese, mooy mu dal sa kaw. Bu dalee sa kaw, nga ne gis nga, kenn dootu fi wax sa xalaat, suñu liggéey la ñu def, ñuy saaga ndey. Non, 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 da ngaa war a xam ndax est-ce que simple liggéey kese nga doon def wala dafa am benn jeu boo doon jouer. Il faut nga leeral nit ñi, nga bàyyi sa affaire u naafeq yi. Est-ce que sa liggéey kese nga doon def wala dafa am benn jeu boo doon jouer, muy profité à benn camp bu lay corrompre, ah, di tooñ ay innocent ak ay victimes, nga ñëw di piétiner victimes yooyu noonu, ba victimes yooyu noonu aussi am ñoom tamit benn bët bu ñu la commencé xoole, di mer, wala ñu lay saaga, wala ñu lay am benn, en tout cas benn genre pression bu ñu lay teg ci réseaux sociaux yi? Ban journaliste ay ñam kii jong yi nekk 2STV, tout ça, des journalistes dañuy def ay émissions politiques, dañuy def ay sorties, dañuy, est-ce que gis ngeen benn boy bu mës a taxaw fekk un journaliste intègre, un journaliste qui ne prend que position que pour dire la vérité ou faire son travail? Est-ce que mës ngeen gis benn boy mu acharné wu ci journaliste bu mel noonu? Les jong qui sont au 2STV wala keneen ku nekk si beneen télé, koo xamante si ni ñëpp xam nañ que ni kii c'est un journaliste intègre, booy yi xëy suba rek saaga ko, est-ce que mës ngeen ko gis? Même ces gens là buñ critiquer ki booy yi faral, parfois booy yi dañuy xam que ni critique bu objective la, ñu nangu ko. Mais c'est différent que nga nekk mercenaire, toog di fenal nit ñi. Maïmouna Ndour Faye, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu may ko tan. Yaa ngi dégg wax bi? Mais am na vidéo buy tourné yàggul dara. Lan la wax? Lan la wax nit ñi? Kaay leen ñu génn rey xale yi, kaay leen ñu génn violer jigéen ñi. Kan moo ko fi doon wax loolu? Kan moo ko fi wax? Nañ ma mës a wax benn parti wala benn groupe wala benn mouvement bu mës a taxaw ne kaay leen ñu rey nit ñi, kaay leen ñu rey xale yi, violer jigéen ñi. Pourtant ci kanamu teelam la taxaw wax ko. Yàggul dara, barki Dembo Njaay fii la taxaw, ñuy wax si affaire détenu politique, mu ne da ngeen nar a bàyyi ñi fi doon rey xale yi, ñi fi doon génn di rey nit ñi, di taar li fi doon rey. C'est-à-dire que ni moom mi ngi affirmer à travers pas une question, mais mi ngi affirmer que ni ñi nekkoon ci kaso yi ñoo doon rey nit ñi. Léegi bu amee boy yu mer taxaw ne kii vendu la, kii li muy wax ni tegu ko fenn, léegi ñu ne gis nga, kenn du wax, kenn du wax sa pensée. Journaliste yi dëkk bi pensée unité la. May wax Pape Djibril Fall, kooku nga xam ni bugguma ko sax tudd fii parce que mooy loolu mu naan xaw ma ak Barthélémy Dias, ku ne naan ay pensée unique, dictature de la pensée unique. Mais yéen yéenay naa fekk ban pensée unique, ban pensée unique? Est-ce que yéen yooyu ni journalistes yi bu ñuy def loolu, toog ci kaw gor yi di leen fenal, ay booy yu nekk kaso ñu tëj leen plus de un an, yow nga toog sa télé di leen waxal ne ñoom ñoo rey ay nit, ay booy yoo xam ne dañ leen ramasse ci mbedd, booy yi bu ñu génnee amal la haine, wala ñu génne saaga la, wala nga génn ñu nga wax, ñoom ñu génn démentir la ba noppi waxee ko ci façon bu soxor, yow yaa leen tooñ wala yow ñoom ñoo la tooñ, wala yow yaa leen tooñ, ñoom ñu riposté. Ah, et tous ces politicards récupérateurs nga xam si ni à la recherche du buzz wala de la sympathie, ñoom ñi nga dem ne ñu ngi fen, ku ne di génn ne da ngay jël parole di indigné wu, une indignation sélective. Jamono bi nga xam ne booy yaa ngi dee, di dee par milliers ci géej gi. Géej gi barki demb ñaata ñoo dee Saint-Louis, waxuñu si. Ah, benn agression am, ñu def ko une affaire d'état, bëgg ko def. Xanaa léegi bii pas attentat terroriste ngeen ko bëgg a tuddee, parce que même réaction bi ngeen defoon jamono bi ngeen waxee attentat dafa, même réaction boobu ngeen def. Yéen ñëpp da ngeen jël affaire bi jox ko benn direction pour bëgg a lëndëmal Sénégalais yi. Sénégalais yëpp ñoo yem. Boo nekkee njiit, da ngaa war a yilif ñëpp, da ngaa war a taxaw yilif ñëpp. Buñ dooree kii nga jooy, buñ dooree kële nga jooy, mais buñ dooree kii ma màttatu, buñ dooree kër ma ñëw jooyal ko. Léegi nga bëgg Sénégalais bi moom mu am ci ban yëg-yëg, ban yëg-yëg la ci war a am Sénégalais boobu noonu? Wala Sénégalais ñun ay mbaam lañu? Ñëpp ñu ngi xëpp di ko gis. Gis nañ que ni bu ñuy dee du ngeen ci wax, mais Sénégalais ñu ngi koy gis. Wala yéen xamu leen ni Sénégalais ñu ngi gis loolu? Gis nañ que ni bu ñuy rey boy yi, bu torture di am, lu mënta am, Sénégalais gis nañ que ni du ngeen leen massawu, vous en parlez pas, da nga leen di mépriser, seen souffrance intéressé wu leen. En même temps Sénégalais yi dañu gis que ni bu ñu gisee ku bokk ci yéen wala koo xam si ni ci seen mission la nekk, bu amee dara rek, yéen da ngeen di génn indigné wu. Yéen, pour yéen journaliste, yenn journalistes yi ak yenn politiciens yi ak yenn njiit réew, pour yéen, yéen a moom Sénégalais yi ba nga xam si ni jamono bi ngeen bëgg ñu jooy ci la ñuy jooy, jamono bi ngeen bëgg ñu mer ci la ñuy mer. Même bi ñuy rey suñuy doom, bugg leen woon ñu jooy ko. Am ñu toog seeni télé, Maïmouna Ndour téléem la toog di wax wax joo xamante si nii kan moo mës a génn ne nañ génn violé xale yi. Ñaata yoon la frustré ay xolu Sénégal ñu toog di ko seetaan? Mu am ay question yoo xam si ni daf koy jox direction, mu am ay question yoo xam ni question yi daf koy jox benn genre, day mel ne ku la bëgg a wax loolu yi. Barki dem bi mu dalalee Fadilou Keita moo si mujj. Toujours da lay jéem a pousser ci loo xamante si nii luy frustré ay millions de Sénégalais lay doon, alors que mënoon na ñëw rek poser des questions. Parfois mu def la ay relance, bàyyi la nga wax sa xalaat, mais moom day mel ne ku yor xalaatam di la pousser pour nga ñëw ci xalaatam mu fekk ko si. Su ji affaire bi jeexee, mu def la: "Toi je t'aime bien, yow moom je t'aime bien." Wala Bassirou Diomaye ñëw, mu ne ko: "Bassirou, toi je t'aime bien." Tu l'aimes bien, mais tu es en train de détruire son parti.
Tu es en train d'insulter son leader. Ces millions de personnes qui yi nga xam ni ñooñu la ñuy àndal, yow yaa ngi frustré jeunes yooyu noonu, ay millions de jeunes yoo xam ne ñii ñooy seen ay leader, nga toog sa télé di leen frustré. Léegi après, pour ñun ñu nekk ay complexe, da ngay wëlbati na mais Fadilou, toi moom je t'aime bien, wala ngeen ni non, Bassirou, yow moom je t'aime bien. Après bu ñu nee Ousmane, loolu mooy wane que ni c'est de l'hypocrisie, c'est juste pour vous acheter une bonne conscience, pour vous faire une bonne conscience, ngeen jël benn kii na ko je t'aime bien. Mais bu dara desul Ousmane Sonko, ngeen tiire ko tir regroupé yéen ñëpp. Te bu amee benn réaction des gens yi nga xam ne ñii lañ gëm, ngeen ni leen dañoo violent. Mais mani saaga moo gën ay duul, ay fen, parce que ay fen day fekk ay fait ñu wëlbati ko, mu créer souffrance bu dul jeex. Te loolu noonu, fen yooyu tax na ay nit tëdd ci kaso, tax na ay waajur di misère, di misère ba dee, tax na ay jabar toog ba di stressé ba avorté. Li mu jur, fen yooyu li mu jur ci ay dégâts moo gën a grave 10 000 yoon ay boy yu saaga. Kenn du toléré booy toog di saaga. Saaga sax baaxul, donte da ngaa mer, donte dañ laa tooñ, amul kenn ku koy toléré. Mais yéen, lu ngeen bëgg? Yéen, lan ngeen bëgg? Sama di gis nga ñii ni ñuy doxalee, Sénégalais yi yeewu nañ ci te war nañ cee sax gën a yeewu, parce que ñoom noonu la ñuy def. Dañoo bëgg fi ñu bëgg nit ñi xool fa. Dafa mel ni comme léegi daal, comme li xew France, maanaam léegi traite négrière sax yow bul ci wax, donte moo gën a grave. Ñun ñëpp nañ wax ci affaire la Shoah, ñun ñëpp ci affaire juif yi la ñu war a jooy. Ku ci jooyul baaxoo, ku ci jooyul doo gor. Léegi na ñëpp di jooy ci loolu. Mais traite négrière, donte grave na, bépp grave, bu ci kenn wax, bu ci kenn bind ci livre d'histoire. Dafa mel ne li xew foofu moo commencé xew Sénégal. Day am ay moor yi moor, ay xale yu ndaw, ay tëj, ay torture. Booy yi war koo wax, nit ñi war koo relayer, affaire bi jël forme bi war a jël, journaliste yépp def silence radio. Moo wax ay Pape Biram Touré, ku ne ñëw di am lu muy expliquer. Ñu jël affaire bi ba ko jox direction te defagun enquête. Ay télé yoo xamante si ni bi ñu àttee Ousmane Sonko, ñoom ñoo defar seen reportage pour bëgg a forcer nit ñi lan mooy corruption de la jeunesse, pour bëgg a préparer nit ñi ci nit ñi nangu loolu noonu. Ñu da leen a jaraloon ñu def benn reportage ci lan mooy corruption de la jeunesse, pour rien que pour accompagner la décision de justice. Yéen ngeen yaakaar ni boo yooyu nga xam ni ki ñuy condamné mooy seen leader, ban yëg-yëg lañ war a am ci yéen? Est-ce que vous pensez que cette colère est gratuite, ça vient de nulle part? Est-ce qu'il vous arrive de vous remettre en question, nga ne ñun encaissé gi ñu encaissé, di piétiner ngëm-ngëmu booy yi, di piétiner seen espoir, loolu moo tax booy yi guuxal ñu? Yéen da ngeen toog un jour rek ne booy yi dañ noo guuxal. Yenn politiciens yi, su ngeen nekkul woon ay traître, ànd ak ay nit ñu fal leen ba ngeen nekk ay maire, ngeen wëlbatiku wor leen, trahir leen. Jour bi ñu leen di àtte, ngeen préparé mi ngi daaw. Jour bi ñu leen di àtte, ngeen préparé seen vidéo, génnee ko. Yaa ngi dégg nan la violence, ñun du ñu jaar ci ay cadavre pour dem palais. Ci nit koo xamante si nii bi mu jekkoo ba askan bi na ko nañ dem palais, dañ leen man du ma demee palais ci anam bi. Ngeen pervertir l'histoire. Jour bi ñu koy àtte, ngeen bàyyi ba 17 heures, ngeen génnee seen vidéo, programme lépp ak li ngeen ci war a wax. Waaw, mais kooku ay nitam léegi ban bët lañ la war a xoolee? Ay nitam buñ meree, ngeen ni noo gis nga dictature de la pensée unique, booy yi kenn du wax sa xalaat. Il faut ñu dem sur le pourquoi. Le pourquoi, fii ak ñu ngi koy jéem a esquiver, duñ mën a xam la vérité. La vérité mooy su booy yi meree, li tax ñu mer. Man su ma booy yi defalee tir regroupé, ñoom ñëpp ñu saaga ma, ban taxawaay laa am? Est-ce que waruma leen? Est-ce que waruma seen leader? Est-ce que ki nga xamante ni moo ma jàppale, dégg ci lu ne, jël ci ay risques ba man ma àgg ci station bi ma bëggoon, wëlbatiku dat koy vomir dessus, dat koy pisser dessus? Est-ce que nekkul nag ñooñu noonu loolu lañ ma meree? Mais ñooñu bu ñu la meree, loolu seen réaction mooy fu ñu la fekk dañ lay ciipatu, wala ñu saaga la, wala ñu joxoñ la baaraam ne la ab lâche nga. Booy wax, ñoom ñëpp ñu commencé. Mais dama ne nit ñi nañ nangu di wax que ni loo gis lu ne am na lu ko waral. Man je parle des journalistes, je ne parle pas de l'agression de Maïmouna Ndeye, parce que xaw ma lu ko waral, wóoruma ndax agresseur la, wóoruma ndax benn nit bu frustré la dem def ko. Lu mu ci mën a doon, dañ koy condamner, parce que kooku bu dul dara jigéen la. Man je suis pas d'accord. Ñëpp munoo gis, mais li ñuy bëgg a gëmloo mooy dafa am ay nit yu ci d'accord, yu ci kontaan, ay nit yu li, alors que même le Sénégalais bi nga xamante ni dafa dénoncer l'indignation sélective, automatiquement dañ koy diaboliser. Dañ naan gis nga dañ cee kontaan, gis nga condamné wuñ ko, alors que ce Sénégalais là bu sañoon dara du dal Maïmouna Ndour. Mais lim la bëgg a fàttali mooy lan moo tax vous faites une indignation sélective. Loolu la la bëgg a fàttali. Loolu moo tax mu jël ay mort di ko publier waat. Loolu moo tax mu jël ay mort di ko publier waat. May fàttali sama mbokk yi, quelle que soit votre colère, ayez raison garder, parce que am na nu ngeen di réagir.
Ñoom ci loolu la ñuy utiliser, diaboliser leen. Sénégalais yi foog ni da ngeen violent wala da ngeen bañ seen yeneen morom Sénégal, alors que melu leen noonu. Bu leen nangu aussi seen colère, bu leen nangu mu jël loo leen posture boo xam ne nit ñi dañ leen si jéppi, parce que boo wane ko ne damay fayantoo wala nga wane ko ne aw mu benn yërmande, nit ñi dañuy utiliser loolu de: gis ngeen ñii de, bis bu ñu jëlee nguur gi, Sénégalais yi lañ bañ, gis nga ñii. Non, bu leen leen may loolu. Li nga mën a def mooy bul complexe kenn. Soo waree dénoncer, na nga ndey dénoncer li nga bëgg a dénoncer, mais aussi na nga am compassion ci lu mënta xew, na nga wane que ne d'accord ci violence, parce que ñun violence taxuñoo jóg, defar réew mi moo ñu tax a jóg. Donc looy mënta wax, xamal ni phrase booy génnee mën nañ ko utiliser contre la cause te daf ñuy desservi, baaxul. Donc yow tamit, loo mer mer mer, yu mel ni bu amee, na nga wane massawu, na nga wane compassion. Balaa ngay jël benn position, wanal massawu, wane compassion. Mais bu la kenn def complexe ba doo dénoncer cette indignation sélective bi ñuy def ak journalistes yi bëgg a dajaloo créer loo xamante ni enquête amagul, xamaguñ lu ko waral, xamuñu agression ab sàcc la, xamuñu nit koo xamante ni c'est un problème très personnel, xamuñu lan mooy les causes. Les journalistes jug rek bëgg ko jox direction, ànd ak suñu benn président boo xam ne moom jox na ko direction ba pare te waxaguñ ñu des enquêtes. Yéen bu leen nangoo nekk ay complexe, dénoncer leen ko bu dénoncer jotee, mais restez humain. Na nit ñi xam que ni ay nit yu baax ngeen, na nit ñi xam ni ay nit yu am yërmande ngeen. Su ngeen wanewul benn compassion, wanewul leen benn esprit de dépassement par rapport ak nit kooku bi mu la jekkoo, yow kooku yéen a yem. Xam nga fi waxee yow boobu mel dañ ma la yow kooku yéen a yem. Bu leen nangoo mel ne ñoom. Yéen Sénégal ngeen bëgg, l'homo sénégalais ngeen bëgg, muy góor, muy jigéen, mu bokk APR, mu bokk Pastef, fu mu mënta bokk, yow sénégalais bi nga bëgg. Donc lu arrivé sénégalais bi, de surcroît mu nekk jigéen, taxawal ba pare nga solidariser wu, massawu. Mais loolu bu mu la jox benn complexe, yow yaa nekk ci dëgg. Ñun réew mi gis nañ nu muy demee. Bu leen kenn complexe loo mag ñi waroon taxaw taxawaay. Buñ taxawul taxawaay, yéen ngeen am seen fulay defar seen avenir. Gis ngeen magu 1960 yi ba léegi, barki démb ñoom ñoo demoon taxaw ci ay dialogue, di leen manquer de respect, di leen sànni ay baat. Yéen seen i sët 60 ba léegi ñu ngi jël ay chèque, ñu ngi jël ay xaalisu réew mi di ko dundee. Taxawaay bi ngeen am mooy taxawaay bi war, parce que seen avenir ngeen war a defar, parce que ña leen doon comploter, su ngeen di souffrir di dee ci géej gi, seen yoon nekku si. Seen ceeb nañ niin, loolu kese moo leen intéressé. Depuis 1901 ba léegi ñoom ñi ngi lekk xaalis sénégalais yi ba jaww ba mënatuñoo dox. Ñoom ñooy taxaw di sànni ay pic, amuñu benn sagesse. Buñ jëlee parole nga rus, ñu wax xarab yenn sénégalais yi. Fu ñu jëlee parole xarab yenn sénégalais yi. Xam nga la moo tax ñuy def loolu? Parce que yéen a nekk ci dëgg. Sénégal bu dee wax ay soldats dëgg, bu weesoo ñi takk der yi nekk ci suñu frontières yi, yéen yéenay les soldats yi teewal drapeau bi, parce que yéen yéen a taxaw taxawal dëgg jamono bi nga xam ne ce système de mafia, de vieux, ñu ci ëpp ay pervers, jigéen kese lañ bëgg ak suuf, nangu suufu jàmbur yi ak sàcc ak yu demee noonu lañ nekk Sénégal. Yéen bu leen am benn complexe, ngeen jël seen avenir en main. Ci ngeen war a respecté, jox ko worma, jox ko cër, xam ngeen ko, parce que fii ku am dëgg, xale yi wormal la. Moom Abdou Aziz Sy, sa 20 ans ci ginnaaw, chaque jour ñu génneel ko worma. Ndax lan? Dafa tegoon tànkam ci dëgg, doon gindi askan bi. Fu askan bi jooyee mu jooy la leen, fu ñu jamee askan bi moom mooy nàcc. Loolu moo tax worma bi booy di ko teg ci kanamu table bi. Booy, ils ont pas de problème avec les religieux. Bañ nañ ko ba l'église bi mu jëlee sa position barki démb, askan bi dans sa plus grande majorité, ñoom ñëpp dañoo taxaw daal di wax wan mag ñi que ne ñun posture bii la ñu bëgg suñ mag ñi amal ñu ko, suñu diine yi posture bii la ñu bëgg booy kii amal ñu ko. Xam nga fi waxee, est-ce que donc ku fuir ses responsabilités, lu la ca fekk bu wuti ay lay, bàyyi leen booy yi nekk sur internet yi ngeen di diaboliser. Booy yi bëgguñu seen xaalis, bëgguñu seen financement, seen réew la ñu bëgg. Munu leen manipuler booy yi, loolu moo leen dépassé. Moo tax vous essayez de diaboliser les jeunes. Jeunes yi ñoo nekk ci dëgg, te mag ñi ñoo leen waroon xàllal, tette leen, wan leen sagesse, teg leen ci dëgg. Mag ñooñu la ñuy gis ñu dajaloo di sànni ay pic, di gaaruwaale, di wax wax joo xam si day beddi ay sénégalais, day xarab yenn sénégalais yi. Te mag ñooñu dañ leen woo ci dialogue, te dialogue, le mot dialogue sax day wan nañ waxtaan ba juboo. Lan la fa wax ju ñaaw di wuti? Lan la fa gaaruwaale di wuti? Ah, des gens kii taxaw nañu man chef d'entreprise laa, dama yéeg di ñëw. Kooku yaay kan? Boo nekkee chef d'entreprise wala nga nekk chef de monoprise, ñun lu suñu yoon ci loolu? Danoo intéressé ñun. Booy bu ndaw bu taxaw tere Cheikh Wade bi teewoon drapeau bi ñu dóor ko bal moo ëpp valeur suñuy bët que yow nu sa yëre yu bëri yooyu nga ni chef d'entreprise la.